Daraman aram loo kumba caam faa du faar ma joom ñeesala. Bëggëre daraman aram loo kumba caam faa.
Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Di ñaan réew mi jàmm rek nañ ko daan defee. Ci bis bu mag, bisub sang yi nag, di sangub sang yi di aljuma. Lu siyaare bu baax Sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér te tal ko. Ñu siyaare Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum, doomi Sëriñ Babacar Sy, ki yàqul diine, ñu ngi ko ñaan baax yàlla gën ko may wér. Waaye di siyaare nag Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, barkalla, ci ko yàqalul dara damuy léppam. Di siyaare sama xarit nag, sama soppe sëñ Mbay Sy Mansoor, loolu koy répété dossier bi ak soxna Ayda nag si moom sëñ Abdou Aziz Sy borom waañ wa ak sa fiitu, waaw, aram bonk mi duppee maamam. Di siyaare nag sama xarit, su ma nee njool xel yëpp dem ci njool Fuuta, ma laaji Abdou Aziz borom sëwye bi, maa ngi ko ñaan baax. Di siyaare nag sëriñ Ablaye Thiaw Laye, yàlla ko yàlla yëkkati ci jàmm. Maam Kunta ca Njaasaan, Sëriñ Cenaba Baay Ñas ca Kawlax. Waaye maa ngi siyaare bu baax waa kër Cheikh Omar Fouti yëpp. Di ñaanal nag borom réew mi Macky ak première dame soxnaam ak gouvernement bi yëpp. Kilifa la, yàlla ko fal, nañ ko di wormaal. Ku seen borom kër bu nekk ci këram, kër ga day neex, kër ga dox, moo ko am réewayam. Macky seen réew mi mooy dàq Paris, waaye nañ ko bàyyi ci sagom di ko wormaal. Kilifa la te kilifa yàlla koy sàkk. Ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal jàmm. Di gërëm bu baax nag borom kër gi di président Youssou Ndour. Lii yëpp moom dama ne Njaay na nga lawal te yaatal, ànd ak équipe bi di fekki nag borom xel yu rafet yi, aada ak cosaan, diine ji, nitu démb ñi, mag ñi, nañ daan ànde te dara mu sa ñàkk. Maa ngi siyaare baax Ndiaga Ndour, sama doom, sama xarit, muy directeur télévision, ak borom jikko ju rafet ji, bañ di fi jóg de, waaye tuumaal la yombul. Maa ngi la ñaar bu baax ak waa directeur yi yëpp, tubaarkàlla, ak ki nga xam ne kii duma ko fàtte mukk, muy suñu lépp, yàlla jële ko fi, muy El Hadj Cheikh Mbaye. Koo xam-xam Tiwaawan, koo xam it xam Touba, El Hadj Cheikh Mbaye ñépp laa moon ak jàmm. Yàlla jële ko fi dem ñu rob ko te jii di ñaanam, tubaarkàlla. Gis nga bëkk démb Njaay, Xalifa Mbay may as Mansour Mbay, tubaarkàlla, bëkk dem di juróom-ñetti fanam. Waaye Cheikh maa ngi ko jaale waa Tiwaawan gépp, waa Touba gépp, Sénégal gépp, di ko jaale nag Alaaji Mansour Mbaye mi suñu président communicateur. Yàlla ko yàlla teeru teg ci loxol maam Alaaji Maalik, mu teg ci loxol Sëriñ Babacar Sy ak Sëriñ Abdou Aziz Dabakh xaritam ba, ñu jébbal ko nag Seydina Muhammad. Njaboot gi mu fi ba yàlla yàlla teg loxo. Ñu ñëw nag ci xam diine, ki am yar, ki ñu yar, ki yaroo ci këru mag, kippaaru mag. Ñëw mu tuut tànk de mas na ko wax, waaye bari at taxul nga dab ko, néew at yi taxul nga tolloog moom. Jàng na ba jàng jotee, waaye mag a ko yar. Jikko rafet ne lool li yàlla teggul Sidina Muhammad, ndax jikko rek la ko teggee, bokkuñu dara. Mu ñëw ci koo xam ni kii réew mee ko ñor, waaye comme gi soxna la cër, kersa, teggin la xam, moom la xamit ci moom. Ñu daje fekk nag suñu sëriñ, ah, bañ ko gisee sax damaa waaru, nga xam ne yàlla dara am dajul ginnaaw. Ñu El Hadj Abdou Aziz Dabakh muy duppee maamam ja di doomi Njool Fuuta mi nii toog, tubaarkàlla. Danaa ñu fekk ko fi rek ñu xam ne yàlla daal lu mu nam kenn mun ci dara. Ñu ngi ko siyaare baax, di siyaare waa juróom yëpp, di siyaare Tiwaawan yëpp. Ki ñu fekk si ne mooy kan? Alaaji As Mbay.
Aas moom Alaaji Maalik koy aas moom sëñ Babacar Sy, moom sëñ Mansour Sy, moom Alaaji Abdou Aziz, moom sëñ Habib, waaye nag moom sëñ Njool Fuuta nag, ndax koy répété bu seen kooku nag mooy wasilaam. Ñu fekk si ko fi nag ci aada ak cosaan. Man yoruma émission tàggaate, déedéet, yoruma it nag émission politique. Maa ngi ci jikkoy démb yi, ni sang yi daan solo, nuñ daan ànde, ni ñu bëggante woon, ni ñu daan dox ak bokk, ni ñu bare woon kersa, ni ñu bëggee woon kenn ku ne am jàmm. Man boobu émission laa yor, ndax réew mi dem na, jikko yi tukki na te xam ne kañ lay ñibbisi. Kon kooku la ñu fekk si nag fii tey, fas yéene waxtaan ak moom. Man rek sama doom, sama xarit di maam bu mu ngi ca Tëngéej, tubarkàlla. Kon ma jox rek aas nga nuyu askan wi, wax ak askan wi, soo waxee ñu dégg ko, ndax yaa ngi ci yoonu lislaam, yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim, waaye yaa ngi ci yoonu jikko li Yàlla santaane, Seydina Muhammad santaane ko, sa wasila santaane ko, ci nga nekk ci jàddu goo ko. Yàlla nga yegg ak jàmm, kàddu gaa ngoog.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Xaas Njaay Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu équipe bi nga àndal yépp. Waaye gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di rafetlu bu baax seeni tànk, ndax lii lu ko ëpp amul. Waaye itam di ziyaar, di nuyu sama sëriñ bi nga xam ni moom lañu fi dajeel. Li wolof di wax hasard amut, ndax tombe moo waral ay gaaf. Démb ñu màggal Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, tey jii ñu daje woon dooni defi ñaan ak i tawassul ci moom, ngir ñëw yem ci ngir jikko ak cosaan. Kooku defe naa ni lu ko ëpp dayo amul. Kon yàlla na Yàlla boole ñun ñëpp defal tawfiix. Di nuyu tam sama sëriñ di wuy juróom sëriñ Babacar Sy Ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, waaye tam ak sunu yaayi bopp yi ci soxna Ndey Marème, soxna Lalla ak mbooloom kër ga yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax fu mu mën a nekk, sunu xel sunu xalaat yépp mi ngi ci ñoom. Xaas Njaay, boo waxee nii cosaan ba tax nga ñëw fii, daan ci kontaan, di ci ubbee nag, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu ci tawfiq, ndax cosaan rëy na lool, rawatina aada. Ba ki démb maa ngi tooñ benn nit ni ko dey sunu aada yi war nañ ko xoolaat. Li tax ndax su ma gisee nit rek ngembu mbaa nit ku doye wala mu def lu suufee, ñu daal di ay wa aada ak cosaan, kon dina am ñoo xam seppi nañ leen ci. Kon fa tabaarakallahu loolu mat na waxtaan, ndax aada dafa màgg. Ndax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu tàbbicee ci àddina bi ñëw, Yàlla subhanahu wa taala indi ko ni ko nag yow innama bu'istu li utammima al makaarima al axlaaq, yow indiwul la lu may nga mottali jikko yu rafet. Ba mu fekkee aada yu baax yi da ko fee bàyyi. Maam Seydi Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, ku ne xam na ni bi mu dikkee ci Tiwaawan changé na yu bari, waaye bi mu fi fekkee aada yu rafet yu baax yi daf ko fi bàyyi. Kon aada dafa am solo, dafa am dayo, waaye itam dafa nekk loo xam ne dañ ko war a wutali pakk di ko sàmm. Aada nag tàbbiwul lu may wax lu baax, def lu baax, jiitu ca, soññe ca, waaye tam matal ko. Kon loolu su ngeen jógee di ko màggal ak di ko yëkkati, loolu lu nit mën rek ci jàpp ca war na ko def fa tabarakallahu. Kon nag di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñun ñëpp Yàlla na nu ca dugal, Yàlla na nu ca joyal, Yàlla na nu ca feeñal ci barke alquran.
Jërëjëf As. Àggale nga, yeggale nga, yàkkale nga, yaatal nga. La ma ñu daan def. Tiwaawan Xolu Kajoor. Tiwaawan bu njëkk damme fa laa nekk ndax Sàmba Lawbe ma ngi tëdd ca gaal ba. Waaye bi ñu Yàlla yi ñëwee la fa lépp ba moom Alaaji Maalik mbokkum Seexul Xadiim Amadou Fari Mata ak Demba Fari Mata Maam Maara Mbàkke rek a leen jur. Amadou Fari Mata jur Mati Mbàkke jur maam Soxna jur maam Alaaji Maalik, maami Sëriñ Mansoor, maami Sëriñ Mbay Si, waaye maami Njol Fuuta. Maam sax ñu dégg ko soxna Mati Ñang ca Afe. Maamu bambare nu góor Yàlla wete ku jël ma di jox ko ma bu sa sàmm jël soxna Jaara bu su moom ca aw bu sa aw bu sa màgg ñu jox ko Seexul Xadiim moom Seex Amadu Fadal Mbàkke ñaari xalifa yi Sëñ Bamba moo tax daan toog bàyyi mu tuuti dem fa naan Tiwaawan.
Ndeysaan.
Maam Alaaji Maalik mbokkam di xaritam di deretamit ni indi naa siraatal mustaqim, waxuma tamit waxutuma teeñ, waaye maa ngi ci yoonu Yàlla te ñëpp dinañ ma fekk. Kon suñu wëlbati ko waatee ñëw toog di wax aada, ñu bare dañuy jaxase aada ak cosaan. Lu bon néew ci, lu salte néew ci, wax bu ñaaw néew ci, xaste néew ci. Ña ngi ci nekk ci li la war, war li la war, boo wàccee wàcc, mooy aada ak cosaan. Ma dina laaj rek, mag njëkk ña nañ daan dundee te seen dépense mus ta jeex, lañ daan sol te mos ñoo def yaramu neen. Tey la dépense yi ëpp, tey la xiif bi gën a bari, tey la yére yi gën a bari, waaye tey la raf li gën a bari. Loolu jikko la, ndax mbubb taxuta rafet jikko. Ma la laaj rek aas, dox nga, wër nga, jàng nga, xam nga, xam nga démb. Mag njëkk ña luñ daan dunde ci seen diggante ak seen nawle, mag njëkk ña luñ daan sol te yéene wuñ ko seen nawle. Moussa, boo solee bassin mbaa nga sol li nga sol, boo ko yéene sang bi wàcc.
Dëgg la.
Li xew lee nag mooy sol gëni laa mbaa bassin, ñaan Yàlla sa mbokk solub xartum. Moo tax yéenante jàmm bëritul, xas yi bari na, wax ju ñaaw ji bari na, kenn joxatul kenn cër. Bu ñëwee diw def na nangam, nga ne attan na ko te xamoo ci dara, kenn maandootul. Nit nag day doon saabab nawleem. Bu mi ngay sol dee ko solo sab nawle. Li may faral di wax naa kaas yi wute, waaye ku xëy góox bu yee sutante, waaye ku woogu sa góom feeñ. Saa borom kenn mënta lay ak moom, moo xam lépp te mën lépp, waaye mag ñi fexoon na ñu bëre ci saa borom teg leen loxo, ndax lañ daan jànkonteel ci ak rafet. Kon mag ñi luñ daan dundee ba doonoon benn, bëggante, soppante, daw ñu xasante.
Xaas Njaay, jërëjëf. Mag ñi liñ daan dunde mooy alquran, liñ daan dunde mooy sunna, liñ daan dunde mooy roy xulafaa ur rachidin yi. Su ne liñ daan dundee alquran mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ne ko kan mooy sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy jikkoom, dañuy jikkoy yonent bi mooy alquran. Alquran nag ku ci tënku rek defe naa ni loo def dina baax, loo def dina rafet, waaye tënku ci nag moo yombul. Ndax li nga wax sànq, mbooloom saxaabatul kiram yi àndoon ak sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax ni leen kenn ci yéen ngëm yàllaam du wér lu may lim bëggal moroomam mooy la mu bëggal boppam. Laa yamalu l imaana xataa yuhibba li axi maa yuhibba li nafsi wa xataa yatajannabu l iman fi mazaixi. Loolu nag ni ñu koy tekkee mooy saxaaba yi buñ masaan ànd séq ndab rek, bu nu noppee ndawal lu ca ne soo ñëwee danga koy fekkaat ca ndab la. Tekkiwul ni bëgguñu ndawal de, waaye dafa tekki ni Seydina Omar bu dajee ndawal gi da koy buux Aboubacar, Aboubacar bu ko dajee buux ko Ousmane, Ousmane bu ko dajee buux ko Ali, ba mu jóg ñoom ñépp kenn du ca dugg gémmiñam. Bu nu noppee kenn ku nekk bu ñu génnee ku ne da nga naan sa morom ne defoon naa ni jëfandikoo nga ko. Kon loolu li muy tekki mooy benn woon nan, kenn ku ne tam li nga bëggaloon sa bopp bëggal nga ko sa morom. Loolu nag moo jafe ci jamono bii nu nekk. Jamono bii nu ne li xew njaay junju nga ko sànq, ndax kenn ku nekk dafa war a nekk saabu nawleem. Njaay loo de jóge na fi démb nga ne ah ku baax, Te loolooy jikkoom sax. Diw de démb ñoo añandoo, nga ne ah ku yiw, waaye loolu amatul. Dama mës a dégg nag Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy atalallahu umruhu wa baqa, di xalif général de Tidiane, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko. Mu ni nit ñi li leen tardel mooy sëgg ci seen gori deri moroom yi. Te nag am na ñoo xam ni ku leen jëw al. Waaw, loolu nag su ñu demee ba réew toll foofu, su ñu demee ba aw askan toll foofu, su ñu demee ba aw xeet toll foofu, jaadu na nit ñi kenn ku nekk duggaat ci ruq mën a kat. Noo cay duggee mooy nga def la sama baay ba sëñ Maodo si ataalallahu umra daan wax ni nit même su baaxut ne jéem a baax baax lu bu yàggee mu baax. Nit su baax baaxloo bu yàggee rek da ngay gis mu baax. Kon nag li réew mi soxla ci jamono yi mooy kenn ku ne jéem a wax lu rafet, jéem a def lu rafet, jéem ko bëgg, jéem ko doxal soo ko mënee soo ko mënul. Waaye Xaas Njaay, damay wax ni réew mu toll ni Sénégal, ki ko jiite amul jàmm, ndax su xëyee dégg lu ko naqari. Kilifa yi diine yi fi nekk amuñu jàmm, ku ci ne boo xëyee dégg lu la naqari, mooma réew jàmbat dana bari. Suñu bëggee jàmbat dakk, wallahi kenn ku nekk soo xëyee suba da nga fas yéene ni dootuma teg ci deru nit lu safaan. Suñu ko defee rek jàmbat jeex. Mag ñi fi jiitu woon nag, soo gisee ñoom ñëpp ku ci ne boo amoon fukk sax mu doy la, mooy ku ci nekk boo tëddaan ba guddi boo yoree 20 yëg ni kat Maam Abdoul Aziz mii kat moo am 20, yëg ni man mii fanaanoo wu ma dara, day woo ku mel ne Xaasi Njaay Loo, root loo ko rootum guddi.
Moo xewi.
Su àggee mu daal di fëgg ca fa fenêtre ba, su ubbee mu yolox ndol ko dara, kooko su yewoo rek daal di def dépense. Ndax Xaas Njaay nit lu mu baax baax, lu mu yiw yiw, lu mu bari bari xam-xam, su fanaaw noo wut dépense taneegut kenn. Waaw, moo tax mag ñi loola dañu ci daan veiller di ci defar seen bopp. Moo tax soo demee ci jikko yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni bokk na ca muy 10 jikko, mu ni ku ca am rek na la leer ni bu ëllëgee di nga bokk ci ñuy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem aljanna. Mu ni bokk na ca wan fa bi ma xalaqa allahu subhanahu wa taala, mooy nit koo xam ne dafay jariñ nit ñi. Bu njëkk da ngay ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ko ci benn xadis ni doyut rek ma ñëw ni Maama Abdoul Aziz man da tey aw ma dépense, doyul rek moom su amee mu jox ma, su amul mu ni ma aw ma, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa war a jóg seet ci nit ñi kenn ku ko ci tane, mu daal di koy dimbali ci dépense, mu daal di koy jox gox si koy wër. Ndax kat ñàkk metti na de, waaye ñàkk di laaj a gën a metti. Waaw, moo tax ba waaje ñëwee barki démb ni ma dañu seetlu léegi ni même yalwaankat yi dañuy yërëm tëloo, dañuy nàngam. Ma ni leen du tee ngeen war leen a jox, ndax Yàlla moo ni ki ñàkk na laaj, ki ñàkk te toog ci këram mënta laaje nan ko fa fekk jox ko. Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin wal xaamilin ba aaya ba jeex. Kon loolu dafay tekki ni nit ñi bu ñu delloo dimbalante comme ni ko démb doon defee, mag ñi daan ko defee noonu, buur yi daan ko defee noonu, ak boroomi xam-xam yeeg sëriñ si, léegi problème yépp jeex. Waaye nag tànk kenn ku nekk yaa ngi def bopp sa bopp ak dugg sa bopp yow kese ak sa njaboot, problème du gaaw a jeex. Xaas Njaay.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma borom Daaru Xuddoos. Benn daa ñëw ni ko Mbacke dégg naa doo wax. Mu ne ka wax loolu tooñ ñamal du ma wax ak ñëpp, doo am nañu may waxal. Mu ne ko dégg naa loo wax def ko de. Mun loolu di sëñu ma ko, saa borom rek ko sañ, waaye lu ma nëmmul du génn saw làmmañ.
Wallahi.
Mu ne ko Mbàkke noo nga rang de, waaye Yàlla la yàgg a rang. Mu ne amin, waaye Yàlla ma bokk ci ñuy rang. Wax nga ñaari baat yoo xam ne moom a gën a intéressé muy démb.
Ak fenêtre mbedd. Néebal la woon démb. Tey jëw ko tax a jóg. Danga naan gis démb. Ñaar ñu ni kat. Dafa jënd fenkee ma fital la mbaa ma rey la. Dañu bokk kër bokk pénc. Ñu bàyyi ba guddi jot. Ku mel ni As Mansour Mbaye. Mbaa Abdou Aziz. Bàyyi ba tëdd jot nga fëgg fenêtre ni As mu ni béréb ubbi te gone yépp nelaw. Mu ni cey li Abdou Aziz Mbaye wax tey ci lu baax. Ma ñu dama mujj am kersa sax ba sama raxoon surtout. Mu ne Abdou Aziz mu bëgg a defal jëflante wala mu ni laa ilaaha illallaah ba koy am kersa. Danga ca wàcc. Kersa dugg yërmande dugg. Mooy goro rek laa doon wax lépp dem. Fëgg Abdou Aziz. Mu ko jëlee la As wax. Dangaram dañ. Ñu koy nag jàkkoonte ak faas. Saafonte ñoom ñaar kenn ku ne sa morom baal ndax loolu doon guddi. Moo tax fenêtre doon léeba. Léegi yow ko tax a jóg moo tax ma tuuti. Réew mi. Lamine Gueye la woon. Ak président Senghor. Lu ñaaw mu saam. Lamine Gueye. Moo fi jëkk nekk député assemblée nationale. Lu ñaaw mu saam. Te koy digg fi sa morom jëw. Ak foo mën a ne ak loo mën a doon. Ba Senghor fegalee Abdou Diouf ni saraax. Saa borom ni ko toogal ci seex bi. Seex bi wax naa yow da nga ko déggul. Toogal yaa aaye. Waaye loo toogal na nga ko teg ci yoon ñooy yëg na ko xam ndax ëllëg di nga fegal. Abdou fegal. Doomi moo toola waat Ablaye ni saraax. Yàlla ni ko yaa aaye. Waaye xam nga ni ngay demee waay. Ablaye fegal. Macky ni saraax. Yàlla ni ko yow ku bëgg yow ku bañ yow. Waaye kër kër nag li fi jóge say mor moo la fi jëlee. Waaye loo jëf na nga ko xam. Kon lan di war maa leen te bëggante soppante. Te réew mi nag yàq ko wees na. Bi Maam Alaaji Maay dem Makka ante kenn daa dox. Bi Seexul xare dem ci géej kenn la du pour Seydina Muhammad. Maam Limaamu dóor nag kaan ba ndox daw. Cheikh Omar Fouti yor kaan ba di wër jamono. Bàyyi Ñas génn réew mi. Bu Kunta Njaasaan. Réew mi day naat ba nangu. Ku deqiwul su jiwoo bañ. Waaye du saa borom. Nan la ñu daan def di dem lente ak jëflante nag. Nan solaat yi leen dugg. Nan fexe ba li saa borom bëgg nu def ci. Yàlla mu defal aas yéene ko ko. Taal bi mu ko taal xambal. Ay bul xem bi. Ma dee laaj rek ñaari baat. Fii réew mi tollu tey. Doomu soxna ban mbubb la war a sol?
Alhamdulilah. Xaas Njaay, laaj nga laaj boo am solo, laaj nga laaj boo xam ne itam li mu ëmb dafa bari. Ndax doomi soxna soo ko déggee mooy koo xam ni ña ko meññ tëddunu woon di nelaw. Waaw, ndax doomi soxna boo ko déggee Xaas Njaay mooy koo xam ni ndax Yàlla subhaanahu wa taala ba muy wax ak sallallahu alayhi wa sallam da ko ni bu ngeen bëggatee jabar, mu ni ñeenti pot yi ci ngeen koy wut. Ñu ni ko yan? Mu ni diine, taar, askan, juddu. Daal ni nag su ngeen tànnee ki am diine dóor ngeen seen, su ngeen ko tànnul dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Kon départ ba liis na de. Nga dem tànn borom diine, ku góor ki tànne noonu, ku jigéen ki tànne noonu, ñaar ñooña nag di sàmm seen bopp, sàmm seen ngor, sàmm seen diine ba meññ nit ñu ni kii kat doomi soxna la. Fekk préparé nañ ko ba pare. Moo tax dinaay wax léeg-léeg jàngalekat yi dañ lay wax ne la nit kat bu bàyyee xàq way juram al, waaye tam way jur amel na doom 13 fexe ba mu bokk ci doomi soxna yi ca la bokk.
Doomi soxna moom dama wax ni kim jëli teeru ko teral ko, kooku bu dikkee dafa war a doxal. Lan mooy jëli? Mooy tànn fa nu war a tànne ndeyam, mu juddoo fa mu war a juddoo, ñu wutal ko tur bu baax. Kon loolu bàyyee ca jiitu, tudd ko, wutal ko xar mu baax, tudd ko, waaye tam yar ko, jàngal ko, yee ko, tette ko. Su loolu paree ba noppi, moom kon su xippee ay bëtam du gis lu may jub ak mbaax ak ragal Yàlla. Boo koy doomi soxna. Mu daal di ñëw nag su agsee ci pénc bi, doomi soxna pénc mu mu agsi da ko war a defar. Nan la koy defaree? Damay wax ni boo ñëwee jub nit ñu ni la diw ne mam as mëne de ku yaree di ku la rek, wut nga sa yat di ko xaar. Yàlla bu mu juum nag ba fa xastaloo yar ya daal. Waaye suñ la nee mam as mënee ñëw de doomu soxna la, ku baax la, su fàttee nuyoo sax nga ni ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. Moo tax doomi soxna su tabbisee ci pénc, moom defar pénc ma dong nga ko wax. La mag ma waxoon gune ga ñëw, waa ji daal ni ko ñuy jàppante, mu ñëw jàpp ci loxoom ni ko lu xew, mu ni ko kii kat daf may jaay reewande, waaye dina xam maa ko gën a. Mu ni ko déet, yow ban lay yar pour boo dajee ki réew ñu bañ laa na xàmmee la. Kon loolu mooy borom soxna ci benn aspect. Deuxième aspect bi mooy ñu jàngal ko, yar ko. Kon li muy tekki mooy pénc bu mu agsi da leen a war a jàngal, da leen a war a yar. Kon nag kooku bis bu jaawalee mbubbam rek tasum pénc. Waaw, mbubbam mooy lan? Mooy yaatu, yaatal, di terle, di muñ, di sàmm, di rafetal, di ginde, di wax ak nit ñi ci njekk, te ku ko jóor ay mu baal la. Koo koy doomi soxna. Léegi nag jamono bii nu nekk, la mag ma ni woon, boo xefee waxuma sax seen jikko yu yàqu, waaye yow dañuy yàq sa jikko. Ndax ki la dab dóor la wala mu tooñ la, soo fayoo kooku waxuma jikkoom ju bon, waaye yow wàll na la. Moo tax doomi soxna ci jamono bii nu nekk lu mat a seet la. Xaas Njaay la foofu danaa ca pëtëx lu leeral. Dama mës dajeeg benn nit, ndeysaan, mu interprété nu gàtt xel ci wàllu wi nu féete, muy wàllu daara. Ba mu ca waxee am nu mu doxalee, ma bàyyi ko seetaan ko doxaleeg moom neneen. Mu daal ni ma ah man de nii laa daa doxaleeg doomi soxna. Ma ni ko déet, da ngaa juum, da nga daan doxal ñu doon mbubboo doomi soxna te duñu moom. Parce que doomi soxna fa nu koy jaare yépp bu fa génnee du soxla Ñépp a koy soxla.
Dañ koy togg daal. Dañ koy togg.
Dañ koy togg.
Bala ngaa yekk mu ñor.
Jërëjëf Xaaj Njaay, xam nga noonu noo koy déggee mooy or mii moom la ñëpp yi wër, waaye boo fekkee fan koy defaree.
Ah pare bay xonq.
Balaa pare ba nu koy joxoñ nga yéemu ci Yàlla. Noonu la xaalis mel, noonu la wurus mel. Kon nag loolu foofu dinaa ci gërëm sama waajur, mu nekk koo xam ni mës na mu fekk ci daara ji ñu bër, ma ñëw ci kër gi toog, mu fekk ma ci peron bi ñuy attaaya. Waaye ba mu nee tëll daf maa woo ba ma ñëw, bu ma dugg ci néegam, mu ni ma man lay wax lenn de. Ma ni ko waaw. Mu ni ma juruma doom ji taxawaal yi naan attaaya wala muy football. Waaw, mun ma fi say mag jaar rek, yaru, yiw, jàng, xam, wuti métier. Waaw, mu ni ma loolu rek laa la sant. Ma ni ko loolu de ci laa ne daara ji moo bon, ñu ñëw di noppal. Mu ni ma kon baax na. Kon li ñu ciy déggee mooy du ñu bàyyi seen loxo lu may mel nga ni leen neex. Kon loolu dinaa ci jaar tam tudd bàyyu Xaaji Abdou mii toog. Mës na lu fekk ci daara ji ñuy daw di dàqe, xale yëpp daw. Man nag bett maa tax ñemewu maa daw, waaye ma ni bëre, mu ni ma maam kaay, ma ñëw, mu ni ma maam maa ngi leen di bàyyi loo leen xel te muy dëgg, muy fu waay yàqu soo ñëwee ci waawan defar. Mun ma waaye ku fi yàqu dootoo defaru ba abadan. Moo tax nga dégg nit mu naan la jaar naa fen, jaar naa te du royukaay, kooku seetaat ko. Waaw, moo tax doomi soxna suñu ko yóbbee tarbiya ko na fa toog te muñ, ndax yoon wa du yàgg, te bu dikkee defar pénc. Xam nga lu tax? Bari na ku naan la taalibe la woon, tey day agressé, ba muy jógee ca daara ja tàggoowul kenn, yeewiwul.
Doomi soxna suñ ko yóbboo ci daara def ko nan ko war a def, su ma ko bàyyee ba mu dikkaat sang lay doon par force. Suñ ko ko defee mu doon sang, suñ ko ko defut mu doon sang. Moo tax bari na koy dajeel la ma waxoon gaay ci daara ji, man leen sëriñ si nan leen wekk te jox leen seen wàccuwaay. Ma ne xam nga lu tax ñu ne man ko ku ànd ak ñoom ba roy leen bis buñ tëmbee nga diig, ndax danoo pare ci ñoom démb. Xaas Njaay, loolu mooy doomi soxna.
Jërëjëf As. Dama waxtaan ak ko baax. Ñu Alaaji Saaliw Jonn, soxna Anta Ñaŋ di ab aawa, mu di ko wooyee yaay. Man ko tax muy jigéen bu seey di la xool bëti doom, di la xool bëti waajur, yéene la jàmm te yàqalu la, tàngoor gàtt bu bëgg sa njaboot, ëppati na soxna. Maa ngi ci yaay bu baax Alaaji Maodo Si, sama xarit ak soxnaam su baax su nga xam ni loolu bari njeng bu baax moomee toog. Ma ne ko waaw, lan mooy kon doomu soxna? Mu ni soxnaa koy jur. Ma ne ko soxna bu ko juree ba pare luy waree fam? Muy la Sëriñ Tuubaa waxoon. Benn mag daaraam ba ci Sëriñ Bamba, mu ne ko doom bu baax nu leen di bindoo. Mu ne wax ji du bari, tànk ba du gudd te du ràññi ko. Ma wëlbati ko waat it bëgg laa xamal as ne la bu doomu soxna jàngee ba mokkal, bu doomu soxna jógee daara bañ yaakaar ko, bu doomu soxna beroo ba noppi, ndax appartement boo gis département ko jur.
Dëgg la.
Déggoo ma de, appartement boo gis département ko jur. Ba ñibbi si wëlbati ko waat te réew mii nu bokk nekk, fooy mën a nekk te bëgg sax ay neex boole ci sang si. Wala ji Abdou Aziz Dabakh bu baax mi may démb loon 17 ans. Bu réew ma jaxasoo bu waxee rek ñu ne xeram, bu Cheikh Modou Fadal Mbacké wax ñu ne xeram, ba ci ñun ñëpp. Kàddu su barkeeloo doo ko wanteer.
Déedéet.
Bu ñu bisee nag ba dar daaree boppam la na fay sës, ma dina ko laaj.
Waaw Xaas Njaay, jërëjëf. Li nga wax am na solo. Doomi soxna su ñibbisee ba ber daaraam, li jiitu ci moom mooy dénkaane ya imaam borom téere bu mag ba ca maqaama dénkaane woon. Mu ni mooy na ñeme wéet, na ñeme xiif, bu mu wut a xam niti àddina fekk koo ko wutu koo xam, waaye tam na bàyyi xel boppam, na ko cëram ak xam-xamam ak askanam gënal lu dul lool. Loola nag defe naa su ci nit toogee du wanteer boppam. Wanteer sa bopp nag mooy coow mën naa bari, wax mën naa bari, xëccoo mën naa bari, waaye ku wéet xam foo bokk. Waaw, ku wéet xam foo bokk. Bokk na ca nag doomi soxna bu agsee ban dimbali ko. Foofu tam dinaa fa tudd sama wayjur bi ñu jàngee Tiwaawan ba ñëw ba noppi, Yàlla xam na ko, dama ñëw sama wayjur ni ma man daal su ma sañoon nga wut métier. Ma ñëw mu ni ma yow Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz laa la joxoon, sama yoon nekkul ci yow. Ma fekk Serigne ci daara ji ci ëtt bi, ma nuyu ko daal ni ko pap, wax ko sama mébétu wayjur bu jigéen, mun ma lu sa baay wax, ma ne ko daf ni ma yow la ma joxoon. Serigne ni ma tàllalal loxo yi, ma tàllal ndeysaan, mu ñaan ba noppi daal ni ma incha allah loo tàbbi mu baax. Ma ñëw sam papa ma wax ko loolu, mu ni ma waaw këj, mu ni ma man du ma joxee bopp rocci làmmiñ. Mu ni ma waaye nag naa la wax leen, mu ni ma boo jàngoon ba raw ci àddina bi, mu ni ma bu ko métier bootee, mu ni ma kenn du la sut. Yabal ma ci taawam ma dem nekk ak moom. Ba ma fa nekkee tam di àggaleem njàng nekk ci sama kurus bi mu foccee àddina yëpp teg ci bët, pour wax la ni la yàkkamti ko amul njariñ, lu ñor tàbbi, lu gësam indi nag ñépp mën nañoo jiiroo, waaye ku ñam sànni ndax xaay.
Jërëjëf.
Moo tax Yàlla na Yàlla dolli sutura Xaas Njaay.
Amiin.
Képp ku jógee ci daara bul yàkkamti, waaw, demal rek, Nekk ca la nga yor bu wéree, wallahi àddina ñoo koy wut si, waaye du yaa koy wër di séddale. Fi sang di toog ba lu toll nit télévision wër ko daan ni ko yow lan bëgg ñu waxtaan. Ñaata nit a ñu ëpp xam-xam, ñaata nit a ñu dàq wax ila axir. Waaye su loolu amee rek, c'est parce que toogaay a tax. Waxkat ba nag nee woon na jamono ngi ñëw bu wax de xaalis noppi di wurus. Foofa tam danaa ca ziyaare sama sëriñ bu mag ba, sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh. Damay wax ni li tax sëriñ Abdoul Aziz Dabakh fees xol yépp mooy dafa ñëw ci àddina fekk tant bu ni yàmbalan kenn toogu ca. Moom sëñ Abdou mu ni jàkk bëtam dal di cay waaxu toog. Ñu ni booba tant mooy ban tant? Mu ni wàcc ak suufe ak wàcce sa bopp. Moo tax ku ne fu kenn newul nag fes. Dégg moo tax Seex Alxaaji Abdul Aziz moomu ñu doon ko màggal bërki démb rek, yal na Yàlla yokk leeram. Moo tax ba muy wax ni bëgg gi mu bëgg yonent bi, mu ni loolu rek moo koy faj. Kon nga xam ne mag ñi kenn dabu leen.
Jërëjëf.
Waaw.
Dama ci rek am lu ma ci sànni ñaari baat. Dana am ku nekkal. Ñu la ko Youssou Ndour. Di xaritam di léppam. Ndox Mara Dieng. Te bàyyam génn àddina. Lu dëkk Tiwaawan mbaa Touba mbaa Njaasaan ñi kilifa diine yëpp day nañ. Ma day faa nag ma sopp. Sëñ Mansour ñu sëñ Abdou Aziz Dabakh. Barkal ñëpp fa ñëw, ñu ngi koy jaare baax waa njariñ yëpp. Di ko jaar ni Tiwaawan ak Touba yëpp. Ndax Mara ci noonu la bokk. Ak magam yi rakkam yëpp. Di ko jaal yaayam, di ko jaal Youssou Ndour ak mboolem groupe Futurs Médias ak télévision TFM ak technicien yëpp. Ndax Mara jar na ko. Liggéey na, am nañu, jar na ko tubarkalla. Kon yaakaar naa sa ñaas waxtu waa ngi daw. Li dese bëriwul. Waaw, doomu soxna bu jàngee bari xam-xam nag, ba ni saraax ci lu tas réew mi nag, li ngay naa moo tas réew mi. Muy mbi jabar yi jibar yi def. Ban ñaare kër gu tas jabar a ko tas. Ndey ak baay jabar a ko tas. Jëkkër ak jabar jibar a ko tas. Maa ngi rek jabar a ko tas. Ab saag lay am. Amul capital, waaye amul adresse, kay lettre bi jëm ci poste amul teew daal. Kon daf laay doomi soxna ba ne faax nag cib saagam. Den nag moom toog ci piliyaanam. Dërëm sori nga ko akub kaamil. Bu ñaanee Yàlla du nangoo. Loolu laa lay laaj.
Jërëjëf.
Ndax li nga am jox def naa muy bëgg a mat.
Jeex na, loolu daan ci sawar.
Waaw.
Ndax damay wax ni boo demee ca na nga ko tuddee jabar googu, mag mu toll ni Yàlla su waxee ci benn mbir 36 yoon, 36 aaya moo ci wàcc. Yàlla waxu ci lu may rek ñu wattu ko ak yu ni mel. Kon ni nga ko waxee, du am adresse, benn kàttam lay yor mbaa néegam boo xam basang la cay law, kooku boo ko dee dàq doo ko jot. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li ñuy delloo rek ci nit ñi mooy lu ne mën naa bari, waaye na nga fexe ba yow miy tànn ñu defar la ba boo agsee xam fa ngay dugal sa bopp. Waaw, ndax am na ñoo xam ne loo xëccoog ñoom ñu gën la ko, ñu ñoo la ko ëppale ci fànn yépp. Lépp lu ngeen set ngor ganu ca am ak fulla ak caractère ak fayda, xam nga ni loola la ñuy def, xam nanu ko. Maa mën nangam nag jarta wax, koo roofal xam la mu mën. Waaw, maa mën nangam jarta wax. Dama wax ni menuisier bi du danga koy romb mu gàddu si sexu pont rek nga ni menuisier la, déedéet, sant ko lal, su noppee rek nga xam lu mu mën. Moo tax dama wax ni jamono bii damay nangam damay nangam jarta wax. Waaw, nit li mu mën ci boppam la koy jiite ba ku dikk mu jariñ boppam, ku dikkut mu jariñ boppam.
Su ma lay jaaree rek nga yeggale. Yow bi nga jàngee ba ñëw, luy sa wareef?
Mooy ci diggante jàngale ak jëfe li nga jàng. Waaw, ndax nit bu jàngee ba ñëw, la mu jëlee ca daara ja da ciy toog di ko doxal. La ma saalum saalum ba waxoon, Ni ma doom mu ne ah, mu ni ko, mu ni ma téere fay koy takk ba mu tekki boppam. Waaye koo gis mu dugg ci jubadi wala mu dugg ci naxe wala fen wala leneen, c'est parce que day woote.
Jërëjëf Mame Ass. Am nañ yow trop mbégte di siyaare say waajur yëpp ak sa soxna ak say doom. Li tax nu taamu la. Sa tànk gudd na waaye yàqoo ko. Xam-xam bi bari na kaar sama xaale xëy na waaye teg nga ko ci yoon. Daara nag ndokk ba nga fa daaree ba wëlbati la Yàlla, yoonu Yàlla rek nga jublu. May siyaare nag Alaaji Demba Mbaalo moom Sëñ Abdou Asi Al Amin nekk ca Kees, Alaaji Bakar Jaay. Di siyaare Pap si colonel douane ma nga ca Foundiougne, waaye di ñaar bu baax tabarkalla Ajaratu Awa Gay mu soxna Fall Cheikh Ibra ak Baara ña ngi nekk ca Jurbel. Waaye maa ngi ñaan Xalifa Fall di gërëm nag bu baax Mohamed Niass mu bàyyi Ibrahima Niass nekk ca Kaolack, ak Mohamed Niass mi nga xam ne mooy imam nekk fii ci Ngor Almadies, ak nag ki nga xam kii nag du ma ko fàtte Pape Massata Diack sama doom, ak ki nga xam ne mooy sëñ Mansour Niass. Di ñaan nag bu baax a baax a baax a baax a baax sama xarit sama soppe di Aminata Tall nekk ci Suisse, maa ko ñaan bu baax di ko gërëm tubarkàlla, di gërëm nag mboolem réew mi yëpp, di ñaan Sénégal yëpp, di ñaan nag ki nga xam ne ki mooy Gajal Mbooy nekk ca Kaolack Buur Saalum, day sama xarit di sama lépp tubaarkàlla, du ma ko fàtte mukk. Te leen amoon ci waxtu wi nee na ñu mat na, waaye du ñu jeex, Yàlla ba mu jeex. Ñu fekk si woon nag sunu soppe sunu xarit nga xam ne kii mooy Maam Aas. Boo ko waxee yëpp dem Tiwaawan ànd ak sama équipe di leen ñaanal Yàlla na seenu fan gudd, Yàlla def ci yéen barke tubaarkàlla, defal leen jàmm mi nga xam ni Yàlla rek moo ko mën a joxe, Yàlla na leen ko jox.
Amin amin amin, allahumma amin.
Di ci gis sant di gërëm nag sama xarit papa yaa xam Mbay ministre, sama doom, ak Matar Ba nekk ca dëkk bu ñuy wax Fatick. Kon noo ngi fii ci kër Maam Aas ajjuma jàmm ak jàmm, ba nu fekk waat ko ci jàmm, kenn bañ a manqué.
Incha allah.
Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf jërëjëf.
Alaaji Abdou Aziz Dabakh Baaxu daan na wax ni yor ab ëmb dugg ci gaal di ñaan ëmb ba mucc, cuune nga ñaanal gaal ga mucc, ëmb ba mucc, ñu ne ca gaal ga mucc, Yàlla na nu mucc ba juma ak jàmm.
Sëñ bi def ñaan, jël ko. Amin
آله حق قدره.
amin
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bëkkëre daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaaba. Bëkkëre daramaan.